Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Ok, lesson number 2 ci chapter number 6 yi muy West Africa. Nan lañu am ci lesson boobu mooy flags of Africa, drapeau yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique, mais dafa concerné nag West Africa bi nga xam ne moom lañu am ci bunt bi. Ok, speaking, ñu dem ci number 1 bi. Speaking, speaking mooy wax. Look at the flags, xoolal ci drapeau yi. Answer your teacher's questions, nga tontu laaj yi la sa teacher bi di laaj. Léegi kon dañuy dem ci drapeau yi ñu xool, wala ñu dem ci réew yi ñu xool. Bi ci kaw mooy Niger, Niger. Beneen bi ci topp mooy Mali, Chad, Sierra Leone, Burkina Faso, Benin, Togo, Côte d'Ivoire, Sénégal, The Gambie, Liberia ak Gabon. Yooyu lañu am. Waaye lan moo tax a jóg vidéo bi? Da ngay dégg li ñu wax flags yi ñu ci wax, maanaam jëmmi turu réew mi taxul koo jóg flags yi, mais nag dañuy concentré bu baax a baax bu ñu fàttee melo yi moo wuutale flag yi, maanaam melo yi, colors yi ñoo wuutale drapeau yi. Kon bu ñu fàttee la ñu jàngoon ci color. Ñu continuer xool lan la teacher bi wax. Teacher bi nee na: Which country has a green and red flag with a star? Which mooy ban ci. Which mooy ban ci, dafa bokk ci WH question yi. Ñu jaar ci tuuti benn yoon. What mooy lan, bu ñu laaj loo xam ne jëmul ci nit. Exemple, what is your name? Nan nga tudd? What is your problem? Lan mooy sa jafe-jafe? Where mooy bu ñuy laaj loo xam ne barab la nekk. Exemple, ma ne where is my bag? Ana sama sac? Boo may tontu mën nga ma wax it is on the table wala it is on the table. Kon where is my bag, laaj boobu nag ajuwul ci nit rek lañuy laaj wala ci leneen, maanaam lépp mën nga ko laajee, donte ne what duñu ko laajee mu jëm ci nit, waaye where ci barab rek la concerné. Mën nga wax where is Modou? Noonu nga mën a waxee ne where is Sénégal, gis nga muy réew. Noonu nga mën a waxee ne where is the car, muy oto. Noonu nga mën a waxee ne where is the phone, mooy ana téléphone, gis nga. Kon where ajuwul rek ci nit. Léegi bu ñu amaatee beneen muy who. Who mooy loo xam ne ci nit rek lañ koy laaj, comme who is your father? Kan mooy sa baay? Mais mënuñuy wax who is your phone? Kan mooy sa téléphone? Déedéet. Mënuñuy wax who is Sénégal? Mënuñuy wax tim who is the dog? Kon bu ñu ne who is, turu nit kese moo ci war a mën a topp. Kon am nañu what ak where ak who. Niki noonu mën nañoo am when, mooy keñ. Bu fekkee dañu laaj loo xam ne ci jamono la, dañ naan when. Exemple, kañ nga bëgg a dellu wala kañ ngay dellu? When will you go back wala when do you go back? Donc when lu aju ci temps la, comme when is your birthday? Sa anniversaire kañ la? When. Léegi which nag dafa bokk ci yooyu. Which mooy bu ñuy wax ne yu bari am na, ñuy wax ban nga ci tànn, maanaam ban moo ci, mooy ban ci, mooy which. Moo tax nga dégg fii mu ne which country, ban réew. Which country has a green, lan mooy green? Green gisoon nañ ko, green mooy vert, and red flag. Ban réew moo am drapeau boo xam ne daa am lu vert, am lu xonq, with a star, ànd ak biddiw? Star mooy biddiw ba léegi, star mooy biddiw. Moon mooy weer, sun mooy jant. Kon bul ko fàtte, earth mooy suuf, waaye sky mooy asamaan, cloud mooy ayet yi nga xam ne ñooy nekk ci asamaan, rain mooy taw. Nga bàyyi xel bu baax explication bi xam ne ñu ngi koy def. Ok, léegi which country has a green and red Flag with a star? Ban réew moo am lu vert ak lu xonq ànd am benn bidiw? Bidiw mooy star. Am na ku tontu ci élève bi, nee na Burkina Faso. Léegi bu ñu xoolee Burkina Faso, moom moo am lan? Flag boo xam ne dafa am red, lu xonq, am green, lu vert, ba pare am benn star. Star bi nan la mel? Mooy dafa yelloo, am benn vidéo. Loolu mooy tontu bi. Lan lañ ci jublu? Pour nga mën a continuer di laaj wala buñ la laajee, te itam bàyyi loola xel li nga jàngoon ci li weesu ci melo yi. Léegi tey nag moo lay dimbalee nga mën a am sa évaluation ci wàllu flag yi, muy ci wàllu drapeau yi. Ok, ñu wàcc ci suuf. Bu ñu xoolee flag yi ci kaw nag lañuy ba bu nekk dëkk bu mu tolloog la ñuy doog a mën a comprendre li ci suuf. Ok, listening mooy déglu. Listen and repeat, déglu ak bamtu. Léegi here is AB. Here is AB mooy this is AB. Boo may présenté nit na may Mr Ba, here is Modou, mu ngi mel ni nga ne ma Mr Ba, this is Modou, wala nga ne ma Mr Ba, here is Modou. Kon here is, bu ma ne la give me my phone, jox ma sama téléphone, boo ma koy joxe, boo ma bëgg wax moo ngi nii, danga naan ma here it is. Maanaam here you are mën nañ koo wax, mooy moo ngi nii ba léegi, waaye here it is ba léegi moo ngi nii, wala here is your phone, sa téléphone baa ngi nii. Léegi du ma xoolee photo bi ma ne here is AB, kii de AB la, wala AB moo nekk nii. Léegi where does he live? Where does he live mooy fan la dëkk. Kon gis nga ba may expliquer which, where gi ma indiaale woon pour groupe boobu mën la complète nga bañ ci am benn problème. Gis nga gisaat nañu where bi ci kanam. Kon boo ko comprendre fee rek, fii doo ci am benn problème. Mooy li ma waxoon ne mooy laaj barab. Where does he live? Moom fan la dëkk? Léegi AB fan la dëkk? Pour ñu tontu ko yomb na, def nañ ko ci livre bi, mais lan moo tax mu am solo nga bàyyi ci xel? Da nga war a dem xoolaat ci kaw drapeau bi mu yor fan la tolloog. Nga ne Liberia. Léegi Liberia la drapeau bi tolloog, kon he lives in Liberia. Bu keneen yoroon beneen drapeau nga xool, ñu dem ci keneen. Are Sarah and Fatima. Sarah la ak Fatima ñoo nekk na leen. Where do they live? Ñoom fan lañu dëkk? Léegi bu ñu xoolee flag bi nga xam ne la Sarah wala Fatima holds, mooy moom la téye, wala raise, moom la yëkkati, day tolloo ak Burkina Faso. Kon they live in Burkina Faso mooy ñoom ñoo ngi dëkk Burkina Faso. Lan mooy tax ma xam ne ñoo ngi dëkk Burkina Faso? Mooy flag yi nga xam ne moom la ñu yor. Waaye am na lu war a leeral foofu. Lan moo tax ñu ne where does he live ba pare wax where do they live? Bu dee da ngay laaj foo dëkk, where do I live, man fan laa dëkk. Ñun fu ñu dëkk, where do we live, ñun fu ñu dëkk. Yow foo dëkk, where do you live, fan nga dëkk yow. Ñoom fu ñu dëkk, ci ngay am where do they live, ñoom fan la ñu dëkk. Léegi moom ko góor ki fu mu dëkk, fi ngay amee li nga gis ci AB mooy where does he live, mooy moom fu mu dëkk. Bu dee ku jigéen tim loolu lay amee, nga ne where does she live. Ok, bu dee leneen loo xamante ni nekkul nit muy benn, danga naan where does it live. Léegi ci réponse yi, I live in, maa ngi dëkk Sénégal. We live in Sénégal, ñun ñoo ngi dëkk Sénégal. You live in Sénégal, yaa ngi dëkk Sénégal. They live in Sénégal, ñoom ñoo ngi dëkk Sénégal. He lives in Sénégal, loolu mooy tolloog nga ne he lives in Liberia. Maanaam he lives in Sénégal comme nga ne Abi lives in Sénégal. She lives in Sénégal comme nga ne Fatou lives in Sénégal. It lives in Sénégal comme nga ne the cat lives in Sénégal, muus mi Sénégal la dëkk. Kon yaakaar naa loolu noonu leer na, duñ si am benn problème. Ñu continuer wàcc ci suuf dem si speaking bi. Speaking with your partner, ask and answer questions like this, then change over. Ànd ci sa ak partenaire ngeen laaj, laajante ak tontu comme nii. Bu kii defee ba pare kii def. Ñu xool léegi where does Afi live? Afi la, A F I. Where does Afi live? Bu ñu xoolee ci tur yi ci suuf, La ñuy doog a mën a tontu question bi. Léegi ñu jël nom yi benn par benn. Léegi ñu jël nom yi benn par benn. Nafi moom moo ngi yor drapeau Sénégal, muy Sénégal flag. Léegi where does Afi live? Kon tontu bi day nekk she lives in Togo, mooy Afi moo ngi dëkk Togo. Afi moom moo yor flag boo xam ne mooy flag Togo, kon moom moo dëkk Togo. Ok, léegi ñu liiraat ko beneen yoon. Lesson number 2 ci West Africa, flags of Africa, mooy drapeau yi Afrique yi, waaye nag West Africa, Afrique sowu jant. Speaking mooy wax. Look at the flags. Look at the flags mooy xool ci drapeau yi. Answer your teacher's question, nga tontu your teacher's questions, nga tontu laaj yi nga xam ne la sa teacher bi di laaj. Teacher bi nee ne which country has a green and red flag with a star? Ban réew moo am drapeau boo xam ne daa am lu vert, am lu xonq, ba pare am biddiw? Benn élève bi nee na ko Burkina Faso. Burkina Faso, Burkina Faso. Benn élève bi nee na ko mooy Burkina Faso. Léegi bu ñu wàccee suuf listening bi, listen and repeat, déglul te bamtu. Here is Ebi, mooy kii Ebi la. Where does he live? Fan la dëkk? Bu ñu xoolee ci drapeau bu mu yor mooy he lives in Liberia, moo ngi dëkk Liberia. Bu ñu amaatee here are Sarah and Fatima. Sarah la ak Fatima ñoo nekk na leen. Where do they live? Ñoom fu ñu dëkk? Bu ñu xoolee ci flag bu ñu yor, muy ci drapeau bu ñu yor, mooy they live in Burkina Faso, ñoo ngi dëkk Burkina Faso. Bu ñu wàcc suuf ci speaking bi, number 3 bi, with your partner, mooy nga ànd ci sa partenaire. Ask and answer questions like this, laaj ak tontu question yi comme nii, then change over. Bu ngeen paree ngeen weccoo. Where does Afi live? Afi fan la dëkk? Bu ñu xoolee drapeau bi nga xam ne moom la Afi yor, kon Afi lives mooy she lives in Togo, moo ngi dëkk Togo. Yeneen yi des, Nafi moo ngi live in Sénégal, kon Nafi lives in Sénégal mooy moo ngi dëkk Sénégal. Ebi lives in Liberia, Ebi moo ngi dëkk Liberia. Habu lives in Niger, Habu moo ngi dëkk Niger. Léegi Sarah and Fatima ñoom they live in Burkina Faso, ñoom ñoo ngi dëkk Burkina Faso. Sika lives in Benin, Sika moo ngi dëkk Benin. Lamarana lives in Mali, mooy Lamarana moo ngi dëkk Mali. Thank you, bye bye.